Sama doomu ndey la. Foofu nga toog ngay toog ma wax ak yow ba pare.
Gis nga yaa ngi may tooñ.
Faaw mu xuloog man, gis ngeen ko, lu naturel la, faaw mu defanteeg man. Sadio yàgg na ak jaar, waaye Yàlla yàgg na ak jaamam, dëgg neexul. Sama xarit la, sama doomu ndey la. Ñu gis ko ci télé bi muy def lu toj, lu Sénégalais yëpp nangu, macha Allah. Muy wiiri wiiri série boobu di toj Sénégal, sama xarit bii di ko def. Soumboulou Bathily, nuyu nan la. Sa zone baax na, jëla sañsa bi, gis nga zone bi, gis nga zone bi ak musóor bi, macha Allah. Waaw, zone.
Dama dem ñibbi Mali. Waaw.
Ñibbi nga ni de, bu la neexee dem dëkk Mali, yëg nga lool?
Nga ne?
Yëg nga ni bu la neexee dem dëkk Mali, yaa moom Mali.
Waaw, loolu am na. Yow tamit, man ba tey jaam yaa nga fa, bu ma neexee goreel. Maa la ko wax.
Bu la neexee takk jël di goreel, bu la neexee jël jaam gor sax def ko jaam ba kenn laal la. Ban yëg-yëg nga am ba mu ba ñëw ci guddik Seydina Mouhamed gi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu gis Sadbou Samb wootee guddi Seydina Mouhamed, ñu gis la fi, du hasard. Xam na ne Sadbou yàgg na ak yéen di leen tàntal. Ñu la laaj ban relation nga am ak Sadbou?
Waaw, vraiment dañoo am fierté parce que ñun amuñu ku dul Seydina Mouhamed. Mooy sunu référence, mooy sunu royukaay, du dëgg? Kon buñ koy defal guddi, defe naa ne lu waay jàppoon war nga koo bàyyi, parce que nag mooy gën gi mbindeef. Vraiment tey bari na lu ñu Yàlla dara jalee loo xamante ne gannaaw Yàlla ak moom la. Kon nag buñ ko defalee guddi, yoon la ñëpp ñëw. Ba pare Sadbou di nit ku baax, vraiment di nit ku baax, di nit ku xam àdduna, yàgg ak ñun. Chaque jour ñu tànt ñu ni def guddi Seydina Mohamed, mu ñëw taxaw ci. Ba barki démb rek ngénte buri moo fa taxaw. Waaw, kon nag ñëw bi yoon la. Leer na.
L'homme de dimension exceptionnelle.
Ak mat lépp.
Man maa ngi daw balaa nga maa mat.
De Cheikh Cheikh Sadbou Khayartou.
Man maa ngi nële balaa nga maa mat.